Jërëjëf Modou, nañuy dem nag ak kii Jaxate Moustapha ci Yàlla. Sortie bi mu def moom nag ma ngay ñëw ci procureur yi seen sortie ba, nee na moom daal gisul ak leeral ak lëndëmal la gis, Modou Diouf.
Xam tuuti ni yëf yi taxaw. Tam lire rapport Cour des comptes ba mu jeex sur le Covid, les 178 pages, lire les 85 recommandations, da nga xam ne ñi doon def conférence de presse démb dañ doon lëndëmal, mais leeraluñ dara Sénégalais yi. Présomption dina waa Pastef lañ ko war a wax, parce que ñoom jàpp nañ ne képp koo xam ne da ngaa def caution rek da ngaa sàcc. Ñaar ñi yëkk am nag, soit ay amuñu xam-xam ba tax ñu ñemee wax yoo xam toll noonu, wala ñu di naafeq. Ñi naafeq na mooy borom xam-xam yi di dégg loolu ba noppi ni cel. Mooy bu ñu lay topp dara nga tayle, nga tayle lu toll ne la nga topp, bu ñu la jàpput dañ la koy delloo. Waaye da joxe caution pour bañ a dem kaso nekkul ne da ngaa wax ne yaa sàcc. Maintenant nag li war a jaaxal Sénégal yi, comment se fait que des fonctionnaires disposent autant d'argent? Maintenant nag xam nga loolu warul jaaxal kenn. Xam nga lu tax? Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, bi ñu Bassirou Diomaye bi ñu estimé alal la mat na 500 millions. Ah, Sénégal ñaari fa ñuy dóor du baax.
Ayca, mi ngi noonu. Baye Assane, Moustapha de lii la wax daal, xam naa ni daal moom mbir yi leerul ci boppam.
Waaw, wax na dëgg de. Waaw.
Nee na daal mënul comprendre ay fonctionnaire yore ay millions ñuy cautionné ñu leen di bàyyi.
Waaw. Waaw, xam nga moom moo seetaan. Kenn ku nekk da ngaa toog di seetaan. Ñii seeni xel ubbi nañ ko, ñii seeni bopp normal na, ñii amuñu benn problème àddina, ñii ci réew mi lañ bokk, ñii bëgg nañ réew mi. Toog nañ seetaan, ku nekk ak na nga ko gisee. Moom nag gis na ni gis-gisam la wax, waxul ni lii amut, waxul mais dane moom gisu si lu leer. Xaj na dafa bëggoon ñi nga xamante ni ñi ngi leen di woo ñu laaj leen xaalis ba pare jaay leen doole tëj leen ci kaso bi. Loolu xaj na ndax loolu président Macky Sall loolu la daan def. Président Macky Sall bu astafurlaa bu njëkk buñ la masaan woo, au lieu que ñu ñëw di roqati xaalis, dañ lay jël tëj la ci kaso bi. Léegi nag bu fekkee tëj na la ci kaso bi, boo jébbuloo ñu bàyyi la, xaalis du dugg, affaire du mujj fenn. Mais nag kii ñii biñ ñëwee dañ ni ah lii kat gis nañ ni dañ koo jël te gisuñu, gis nañ ni jël wi teguwut yoon. Bu fekkee ni kuñ gisoon ni jëloon nga, ñu wax ne lii kat dañoo gis ni yaa ko fi jëloon, ñu bëggoon a am ay leeral ndax yaa ko jël wala jëloo, nga ni lii de maa ko jël, ñu ne noo ko def, nga ni lii de nii laa ko def, lii naa ko def, nii laa ko def, ñu laa leer na, dema sa yoon. Kii ñu ne ko lii de gis nañ ni yaa ko jël, noo ko def, mu ni yaa lii de bi ma ko jëlee xam naa ni damaa kii, après am na fu ma ko tegoon, ba ma ko fa tegee ba ma kiiyaat, man daal wax dëgg Yàlla xamu fu mu mujj. Ñu ne ko fay ko te dem sa yoon. Buñ ko tëjee si kaso bi ñun duñ jot xaalis, tardeel ko.
Mais nee na waa Pastef fi ñooy jiiñ gars yi ne ñiy cautionné ay sàcc lañ.
Non, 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 maanaam loolu du liñ leen jiiñ, ñoom ñoo wax ni lii man maa ko jël te mënuma koo, mënumaa leeral fu ma ko dugal, ñun la kon fayal nga fay dem sa yoon. Loolu koy wax dëgg Yàlla ñoom sax ñooy proposé fay. Ñi ñu jàpp ñoom ñooy proposé fay. Bu ñu fayee kay ñu baleen ñu dem léegi kay, kon loolu dara nekku si wax dëgg Yàlla. Li bonoon kay mooy ñu jàpp la ni la fayal, te loolu loi mën na ko wax te yoon it wax na ko. Ñun la lii yaa ko jëloon, nga ne waaw, ñun la fayal, nga daal di fay ba pare ñun la dañ lay corriger, dañ lay tëj un mois ak alamaan 500 000, bu ëllëgee duutoo ko def. Su boobaa bu boobaa sax man ngaa wax te loolu sax yoon nangu na ko. Mais comme que ñoom alamaanuñ, daanuñu, corriger wuñ, li nga fi jëloon tegaat ko fi, point. Loolu kay problème nekku ci pour man. Gis-gisam nag kenn mënu ko koo tee wax, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Amin. Alaaji Moustapha de lii la wax, nee na nag waa Pastef yi ñooy jiiñ ñi nga xam ne dañu cautionné ne ay sàcc lañ, te ba léegi enquête yi mi ngi wéy, te gars yi sax ñoom waxoon nañ ko, ku cautionné bu ñu enquêté ba xam ne yow li nga def, liñ la jiiñ defoo ko, boo demee caisse de dépôt jëlaat sa xaalis.
Waaw, Moussa Diakhaté de dafa jël ay xale yuy wax ci pénc bi, mu weddi seeni wax ba noppi dëggalaat seeni wax. Boo dégloo Moustapha Diakhaté lim wax, dane du ko cautionné rek sàcc nga, tawaa Pastef yi ñu ngi wax naan ñi cautionné ay sàcc lañ.
ay sàcc
Waaye mu ne waaye nag fonctionnaire it fu mu war a jëlee xaalis bi muy cautionné, kon moom it taqalaat da leen ginnaaw bi mu leen seetalee ba gaa yi bëgg a génn, mu sottiwaat leen ko, mu sottiwaat leen nga lax gi.
mun a
Léegi nag man dama xamul ban tànk la taxawee ci kii, parce que loolu mooy wan ne nit bu fekkee ne say xal, say wax, say xalaat toppoo dëgg.
Waaw.
Da ngay am problème. Maanaam mbañeel la topp. Li tax mu taqalaat gars yi, c'est pour taqal ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, parce que fa la yóbbu wax ji. Daal ne waaye ñoom sax de ku ci nekk nee na am na lii, am na lii, te pourtant ci lii la ñuy wax ak yow. Mais dem nga ba yeggaat ci président Diomaye, dem ci Ousmane Sonko. Maanaam bi mu soxlaa ngir setal ñi, maanaam pour nappaaje booy yi la, booy yi nga xam ñi ngi bind ne caution yi, maanaam ñi sàcc lañ. Waaye bi mu bëggee taqalaat ña nekk ci kaw, dafa taqalaat ñi mu setaloon. Comprendre nga? Moo tax moom waxam topp dëgg, maanaam xolam li mu bëgg Moom la topp.
topp.
Du dëgg moo ko ñor ci li muy wax, maanaam li xol bi sentir. Bu fekkee ne dañ ko wax waa Pastef, xale yi da leen a bañ, moo tax mu setal ñii.
Seetal leen foofu.
Waaye ñooñu ñoruñu ko. Setal googu mu leen setal, bi mu bëggee taqal président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, dafa taqalaat ñi mu setaloon.
Ñu kaay
Comprendre ko, sottiwaat leen nga lax ga. Léegi nag Moussa Diakhaté, ñi doon génn di leeral, du moom la ñuy leeral. Parce que ñi doon génn di leeral, ñi bëgg lu leer lañ doon leeral si. Mais du ñi nga xam ni waruñu lu leer, bugguñu, faalewuñ lu leer, toppatoowuñ lu leer. Du ñooñu lañ ñëw di leen leeral si. Bu taxawee weddi li nga xamante ni bii mooy li ñi doon def, mu bëgg a wax ne liñ doon leeral, mu bëgg koo lëndëmal, ci moom la lëndëm. Mais defe naa ni bi ñu xëyee Sénégal, ñëpp dañu rafetlu procureur yi bi ñu jàkkaarloog askan wi.
Leeral leen leeral.
Kàddu yi nga xamante ni bii moom lañ yëkkati ba noppi nag, boole ci maandu te gu mat sëkk. Goo xamante ni gi wane nañ ko ci li ñuy liggéey. Wane ni tamit kenn defagut.
Waaw waaw waaw
Ay tuuma moo dal ci seen kaw. Waaye pour ñu ne diw def naag defut, juge moo koy atte. Waaye lii maandu amul ñu nekk fa.
Wallaay.
Wax ju maandu lañ wax.
Mais neen daal.
Waaye li ñu gis, am na loo xam ne daal jaadu wut ci yorin. Gis nañ ko nag, danañ ko topp, danañ ko topp, settantal ba mu leer nañ. Duñ ko parax paraxee, waaye danañ ko settantal ba mu leer. Ku ca ne la nga xam ne après moom la justice di wax ci wax, du ñu tudd turu kenn. Comprendre, tudduñu fa turu kenn ne ma Samba wala ma Demba. Loolu du maandute.
Wallaay.
Wax ni nga xam ne noonu lañ doon liggéeyee pour sénégalais yi nga xam ne ñu ngi doon wax de yoon yeex na, ñu xamal leen ne leen kat yeex gi ngeen di wax de moonte demeewu ni, ndaxte lii ak lii ak lii ak lii. Loolu nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Léegi nag moom bu bëggee taxaw xarab loolu day doy waar. Léegi nag bu ñëwee ci Moustapha Diakhaté, maanaam jàpp naa ni sax enquêteurs yeeg kii yi du ñu topp ñi nga xam ni ñu ngi leen di jéem a tarder wala détourner objectif bi. Comprendre nga? Parce que par exemple saa am na ñoo xam ni dañuy def mission commando pour sacrifier wu. Xam nga, il faut Sénégal ñu gëm ni ñenn ñi mën nañoo jouer mission yoo xam ni pare nañ sax pour ñu jàpp leen, pour ñu orienter yëf yi ci leneen, te fekk ñoom du ñu dara ci mbir mi. Maanaam c'est pour dévier objectifu ñi nga xamante ni bii ñi ngi liggéey seen liggéey. Comprendre nga? Moo tax il faut que ñu Non, du bañ sa bopp, liggéey la.
Loolu de mooy bañ sa bopp nag.
Ñuy ñu bari doon nañ dugg kaso, ñoo xamante ni bii seen dugg kaso c'est calculé, liggéey la. Par yenn saa yi jéem a def, il faut que nit ñi xam état d'esprit bi nit ñi ne. Xam nga, par yenn saa yi yow da ngay wax ne ah man de kaso ñaanuma Yàlla dugg fa.
Déedéet.
Ñaanuma Yàlla lii ak lii. Waaw, mais ku am na koo xamante ni kii mission am loolu la de. Waaw, bu mënee orienté yëf yi, mën na sacrifier wu de. Benn kii boo xamante ni bii c'est pour orienter kii. Am na ñoo xamante ni bii fi mu toll nii yéen a jàpp ni yor nañ, waaye yoruñu dara de. Kenn gën leen a sonn de, wallaay. Te nag bul leen fàtte ni ay boroomi xaalis dañ fay ne, mën nañ lu ne. Comprendre ndax nag moom ci la bokk wala bokku ci, Wóoru ma, mais man daal en tout cas damaa wóoluwut kenn.
Wóoluwoo kenn.
Waaw, joxuma kenn benn crédibilité. Wóolu ñoo ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak Macky. Parce que gis naa leen ñu doxalee nu ne façon bu ne def nañ ko. Donc wóoluwuma ci personne, mais en tout cas daal jàpp naa ni ñi nga xamante ni bii moom ñi ngi liggéey seen liggéey, kenn mënu leen détourner yëf yi, maanaam wala nga créer feneen, taal feneen geneen sebbu pour ñu nekk fa ñoom di ñëw naan nga ñëw naan liñ doon def leeru, ñuy ñëw di génnaat liñ doon def. Doy na Sénégalais yi, point. Sénégalais yi gis nañ justice doxin bi nga xam ne mi ngi koy dox. Sénégalais yi am nañ ci yéen confiance, wóolu nañ leen ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey. Les autres, black out, bu leen sax toppatoo.
Lijjanti. D'accord.
Nekk leen ci li ngeen ne te xam ne sénégalais yi ñi ngi leen di suivre, ñi ngi leen di bàyyi xel. Tey li ngeen ñu jot a présenté dal na sunu xel. Wane nañ ni wane ngeen ci mandute, wane ngeen ci lu bari loo xamante ni bii raaroon na fi, parce que Assane ngi lay rappeler léegi Macky Sall ak doxalinam. Da ngay ñëw mu ne la yot dugal, ñu dugal la ci kaso bi ba noppi di lijjanti loo def. Yii nag defuñu loolu. Ñëw nga nee nga mën naa dugal nangam kat pour jéem a dellu sa kër, ñu ne la dellu sa kër, comprendre lii nga dugal ñu téye ko parce que lii lañ lay toppee, dugal nga ko, léegi ñu continuer def li nga xamante ni bi mooy enquête yi.
Le temps ñu enquête.
Ëllëg si biir bu ñu demee ba nga xamante ni bi gis nañ ni lañ la doon tuumaal laale woo ca dara, ñu delloo la sa xaalis. Du dëgg? Mais en tout cas loolu liñ ñu wan dal na xel.
D'accord.
Loolu mooy li am solo.
Am na solo, mu ngi noonu, ñu nuyuwaale waa Touba.
Waaye ñi doon leeral daal nañ xam ne
Waaw.
dafa am ñu leen taxoon a jóg. Am na ñoo xam ne moom kenn taxu leen taxutoon a jóg kenn kii. Waaw.
Am na solo.